Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk ab tibb wal ilaaj, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Photo bi ñu indi mu am ay maalumaat yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ni ay màndarga la yu ñu war a xam ci soxna yi, ndax léeg-léeg ñu jàmbat yu mel nii mu nekk loo xam ni léeg-léeg dafay xaw a complexe, day xaw a kersow. Mu nekk màndarga yoo xam ni bu feeñee li muy tegtal mooy li ñuy tuddee hormone estrogène, mooy hormone la boo xam bu nekk ci jigéen, maanaam mooy ovaire yi dafa am benn liquide bu muy sécrété, maanaam benn liquide, benn ndox boo xam ni da koy sécrété bu ñu ci hormone estrogène. Liquide boobu nag wala ndox moom muy sécrété dafa am rôle yu am solo yu muy doxal, danaa ci ñëw. Su fekkente ni nag dafa dem ba wàcc ba la muy produire ci hormone estrogène, la muy sécrété ci hormone boobu ñuy estrogène dafa tuuti, dafa néew, wala defu ko, am na ay mandarga yu feeñ. Mandarga yooyu day am perturbation ci wàllu règle. Règle yi di normal, règle yi mën nay dagg, toog 2 weer du gis règle, benn mu ñëw tuuti, toogaat du yàgg mu ñëw. Perturbation yi lay indi. Bokk na ci li ñuy tuddee jafaaful mahbala. Jafaaful mahbal moom mooy sécheresse vaginale, mooy kanamam mën nay wow, maanaam kanamam sexam mën nay wow ci jamonoy sëy, day sentir kanamam di wow. Ngeen baal ma ci wax ji, kanamam du tooy. Beneen bi mooy bokk na ci mën na am tàngoor buy nekk ci moom, day yëg yaram bu tàng, day tàng, yaramam day tàng fu mu toll. Boole température am dafay changer. Waaw, température maanaam tàngooru yaram bi dafay changer, léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, maanaam du yam benn place. Mu day tàmbali am problème mu jafe-jafe wàllu xol, ay palpitation, xol bi tëf tëfi fët fëti, léeg-léeg mën na koy am. Wala sax muy am ñaq bu bari, di ñaq fu mu toll, maanaam ñaq bu bari di feeñ ci moom, muy bari di ñaq. Waaw, ñaq boo xam ni amul cause, day toog sax ci jamonoy seddaay di ñaq. Boole ceeg bokk na ci li muy am mooy hashashatul izam, mooy day ba yax yi day faible, day yëg yax yu faible, yax yu néew doole. Bokk na ci yi muy amee day ay am ay alam waxtul jima, mooy day am ay douleur jamono buy sëy ak borom këram, jamono buy am rapport ak borom këram dafa yëg douleur, au lieu muy bànneex mais douleur lay métti lay yëg. Loolu yi bu dajee dafa am maanaam loolu ñu tuddee hormone estrogène te ovaire yi di ko produire, loolu bu néewee ci moom, maanaam bu wàccee yi màndarga lay yëg. Su ko defee loolu su yàggee ba yàgg, lim ko indil mën na ko indil jafe-jafe wàllu ëmb, mën na ko indil jafe-jafe wàllu ëmb, pour mu ëmb jafe-jafe la, jafe-jafe lay doon ci moom. Xataa mën na dem ba indil ko ay xeetu infection, ay infection vaginale, mën na dem ba indil ko ay infection vaginale, wala sax mu yóbbee ko ci infection urinaire. Yooyu yëpp mën na dem ba yóbbee ko ci loolu. Yooyu nag bu amee li koy saafara yomb na, bari na. Bokk na ci yi koy saafara bu yëgee lii ci yaramam, yi nga xam ni dafay tax ovaire yi di sécréter, maanaam di sécréter hormone estrogène boobu, di ko produire bu baax. Yooyu bokk na ci garab yi gën a baax yoo xam dañ leen sélectionné, tuddee leen Achabu Nisa, herbe femme. Bokk na ci garab bu ñu gën a xam fii, léeg-léeg ñu ñàkkal ko solo, jigéen ñu bari naan ah lii daal ca maam yi njëkk yañ ko daan defee, mooy li ñuy tuddee najil hind, ñi koy wax vétiver, di ko wax cepp, cepp lañ koy wax.
Baax lool. Léeg-léeg sax ñu boole ko beneen garab, ceeb aldanke. Yooyu jigéen boo xam da koy xool di ko naan, ovaire am dafay produire hormone estrogène bu doy. Maanaam yooyu Yàlla mën na ko ci dimbali bu du am loolu. Beneen bi bokk na ci yi nga xam ne mën na ko ci dimbali mooy quatre côté. Am na garab bu ñuy wax quatre côté, moom it da ko ci dimbali bu baax. Bokk na ci yi koy dimbali pour loolu mën a yéeg, am na garab bu ñuy wax ni ma ko tuddee yan suun anis vert, baax na ci lool. Am na garab gu ñuy même lii di petit cola. Petit cola dafay yéegal hormone estrogène boo xam dafa wàcc ba ovaire yi lott ci produit lu ñuy wax hormone estrogène. Bokk na ci yooyu nga xam ni baax na ci soxna yi pour lu yokk seen hormone estrogène jamono bu wàccee. Naaw xanaa leen ni am na fu muy toll ci wàccaay jigéen boobu sax loolu mën na ko yóbbee ci mu dugg ci ménopause précoce, ménopause prématurée. Waaw, ndax ovaire yi jamono boo xam ne mënatul produire lu ñuy wax hormone estrogène, su yàggee da koy yóbbu ci ménopause prématurée, maanaam njuram day teel a arrêté dagg te fekk jotagul. Nee naan yooyu day teel a jeex, day teel a arrêté parce que dafa am lu ñuy dundal, dafay teel a arrêté. Kon yi baax yooyu moo tudd yu ci am solo la. Lii nga xam ne moom mooy garab gu ñuy tuddee, ñi koy tuddee daakaane werek, baax na trop pour loolu. Daakaane werek baax na pour jigéen boo xam ne hormone estrogène am dafa wàcc. Bokk na ci yi nga xam ni baax na jigéen bi di ko jëfandikoo, su koy jëfandikoo mën na ko dimbali bu baax a baax. Mooy am na garab bu ñuy wax fenugrec, mooy xulba. Xulba dafa bokk ci garab yi ñu tuddee sharabul murdiat wal xawaamil. Garab la boo xam ne baax ci jigéen ba ëmb buy nàmpal, baax ci jigéen joo xam dafa toll ci jur, maanaam nekk jigéen joo xam jigéen ju ndaw la toll ci am doom, di ko jëfandikoo dafay dimbali aussi ovaires yi ba loolu ñu produire ci hormone estrogène mu mucc, mu am ñu mën a am doole. Am na même garab bii di persil, muy baqdunus, muy roof, bokk na ci, am na ci solo, moom it mën na loolu bu baax. Ci yeneen garab yi am na garab bu ñu tuddee kafu Mariam, mën na ko. Am na garab yu baree bari yoo xam ne loolu seen mbir la. Kon lii benn conseil rek bu ñuy joxe la boo nit ki man koo jariñoo. Seen mbokk docteur Abou Anas moo leen doon jox conseil yi pour ñu mën koo jëfandikoo ci wàllu santé, rawatina soxna yi. Numéro 77 534 99 76, 77 592 86 86. Ndax léeg-léeg li tax ñu joxe numéro yi da ciy am ñu baree bari léeg-léeg ñu déglu audio bi bëgg cee laaj wala bëgg cee am lu leen jaaxal, ñu wooñu ñu orienté leen, teg leen ci yoon. Barakallahu fikum, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.